Moomeelu Sénégalais yi ci yenn sites yi, sites yu bare yoo xamante ne énuméré nañ ko, dinañ ko delloo loxo Sénégalais yi. Te loolu dafa nekk souhait boo xam ni bokk na ci li lal révolution bi, li tax ba Sénégalais exaspéré ba bi ñu gisee le président Ousmane Sonko, président du parti PASTEF, ñu boot ko, rogganti ko ba ne kii du nu rëcc. Loolu bokkoon na ci, mooy fexe ba sunu suuf si nga xamante ne ñun ñëpp ko bokk.
Foncier bi.
Foncier bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Ñun ak génération yii di ñëw te ñëwaguñu.
Moomeelu askanu Sénégal.
Ñëpp ko moom. Ñu ñëw gis des gens yu nga xam ni pire que des kaña, parce que kaña sax buy gas dina am lu mu bàyyi. Ñu ñëw gasandoo Sénégal gi yëpp, fépp foo xamante ne rek suufa nga fa, ñu fexe ba jël ko, séddoo ko, daggate ko, bàyyiwuñu dara. Régime yi fi ñëwoon jaaroon fi, ku nekk sax di nga am loo jël, am loo bàyyi. Mais ñoom ñu jël jël lépp. Yemuñu sax ci Dakar, yemuñu sax ci zone filao yi, mais ñu dem ba Thiès, ñu dem ba ci àll bi, ñu dem ba Matam, ñu dem ba Ndendoori, ñu dem ba Mbaan. Sénégal gi yépp ñu jël ko, teg ko mel ni ku yor sa carte di daggate sa ciseau, di séddale, bii buur, bii mbaar, bii sàmba, bii rakk mbuur, bii magu mbuur. Loolu moo waral lii tey. Loolu moo waral tey goro ñoom buur ak rakki Masamba ak Mademba tey ñu nekk situation gii ñu nekk tey. Li leen ko yóbbee mooy jël lu nga xam ne Sénégalais yépp ñoo ko bokk. Encore une fois, kenn ci ñoom du ko dundee sa giiru dund. Munoo koo dundee, munoo koo dundee. Nga yor ci ay hectares yi hectares. Yow, waxuma la sax defaral nga sa bopp, waxuma la sax defal nga say njaboot, mais defaral nga say njabooti njabooti njaboot. Pendant ce temps là Sénégalais lambda bi moom, kër gu mu dëkk amu ko, néeg bu mu dëkk amu ko. Loyer bi yokku na parce que yéen a ko jël, jël suuf si tabax ko, def seen ay mbir, yokk loyer de telle sorte que léegi fu nit doon fayee 20 000, 300 000 la fay fay. Nit ñi mënuñu noyyi. Sénégalais yi di suffoqué, dund bi metti. Jafe-jafe yooyu la ñu bàyyi Sénégal. Jafe-jafe yooyu nag, ku ci dugal Sénégal, ñu ne càmbar pareeguñu, ngay gàddu saaki ki walis naan da ngay dem aéroport. Dama ni boo ko defee, ñun ñi ñoo la ko may. Moo tax nag man foofu damaa bëgg itam ñun ñu delloo siwaat suñu xel te ñu politique tamit, ndax ñun dañuy politique laal la. Boo waxee ñu ne may mu ne day xuppe. Dama ni ñun am na jamono sañu ñu woon génn suñuy kër ba naan dañuy dem aéroport. Am na jamono, dama ni le premier ministre Ousmane Sonko dañ ko doon wax ban yoon lay jaar. Loolu ay rey na fi ay nit. Ban yoon lay jaar? Ay nit faatu nañ fi, gazé nañ ko fi, xotti ay mbubbam, yàq fee otu jàmbur, ndax doo jaar fii, fii ngay jaar. Dañ ko tere génn biir këram, ne ko tu ne sors pas de chez toi, barricadé. Ñun on nous a barricadé permanence politique ñu nga xam ne constitution bi moo ñu ko may. Ñu politique, ñu tëj ñu, du ngeen politique, du ngeen réunion, du ngeen conférence de presse. Tere nañ ko, yéen fekke ngeen ko. Ñu conférence de presse, ñu tëj permanence ne du ngeen conférence de presse.
Dogguma la sax, xam naa boo ko fàttewul. Bi ngeen di mujj fii ci VDN bi, keroog bi leen gendarmerie di tere ngeen àgg ca siège u Waaw.
Déthié Fall. PRP.
Dégg nga, ñu jàpp nañ fi Déthié Fall.
Ci lañu da ci lañu Doon dawee jéggi kii bi.
Dégg nga. Merci.
Man mii ci laa dawee.
Yaa ngi dégg, te xoolal ñun, te xoolal ñun.
Lan laa raw boltu keroog.
Non, mais moom ci ginnaawam laa topp kan, ndax dañoo tourné. Lacrymogène bi daw, yaa Moussa ni ma laa la jaaral fii ba pare.
Waaw, ci la journaliste bi tànk bi damoon.
C'est ça, boobu la woon.
Gis nga, am na benn journaliste bu jigéen, ah. Yacine la xaw ma.
Effectivement.
Maa ko xàllal yoon.
Non, nekk fu mu taxawee la woon nag moom fi mu taxawee.
Man li ma Mooy soxna mi mun a man fit gi ak sañ-sañ gi moo takk der yi.
Waaye léegi dama lay wax, ñun ñi nga xam ne dañoo amoon suñu droit, ñu xañ ñu ko. Du ngeen réunion, du ngeen marche, du ngeen génn seen i kër, du ngeen dem marché.
Mais Mansour nee na jotul notification.
Dégg nga, yow nga am sañ-sañu foofu lay waxee. Yow Ousmane Sonko tere nañ ko sax ne ay jabaram duñ dem marché. Tonton Jibi di dem marché. Waaw, tonton Jibi dem na fi marché.
Tonton Jibi Ndiaye.
Ji waaw, tonton Jibi Gueye Ndiaye, ndeysaan, maa ngi koy nuyu. Dem na fi sax marché, yóbbu dem nduggi. Ah, ñu ne ko kenn du dugg, kenn du génn. Tabaski, kenn du dugg, kenn du génn. Bañ ne dañuy jëli barricade yi, ñu jàpp fi ay nit, yóbbu tëj. Léegi yow bu tu te permets, te ñun boobu ñun defuñu dara, ñun dañ doon politique. On avait des arguments politiques, dañuy opposé wu, constitution moo ñu ko may. Jëluñu suufu jàmbur, kenn woowuñu ci ay fonds force Covid, ay rapport tudduñu. Mais ñu ne ñu du ngeen dem, du ngeen ñëw. Tey yow ay rapport épinglé la.
Fond ko force Covid yi jàll. Ñu lay wax woo ci xaw ma ñaata mètre carré ci Sénégal, nga am sañ-sañu gàddu valise.
Ne da ngay tukki.
Naan da ngay génn Sénégal. Ñu ne la doo dem, tey ngay jouer ay théâtre naan démb demoon naa, tey damay dellu si. Ñun suñ leen toppee, bañ wax ci ñoom lii ñu def, parce que ñoom en réalité, li ñu def la ñuy bañ ñu wax ko. Parce que commencé nañ ko ubbi, mbóot yaa ngi génn di naaw. Commencé nañu loolu. Léegi nag ñoom, ce qu'ils veulent, c'est nous divertir. Ñun bu ñu leen toppee, parce que nag damaa yaakaar ni ñoom seen li ñuy def yëpp, boo ko xoolee ba ci biir, ñoom seen biir la ñu war a waxante. Xam nga lu tax? Dafa am parti bu ñu woowee APR, ñu am njiit mu tudd président Macky Sall. Bu mu créé parti bi, mu créé lu ñuy wax coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba gëm nguur, dama mel ni kuy lépp fi ñu toll nii de, xam naa bu ko xale yi déggee, dama mel ni kuy lépp, dama léeboon. Daf fi amoon benn njiit bu tudd Macky Sall, yor benn parti, créé benn coalition, jël Sénégal, paccoo ko, séddoo ko, bokk ko ak i ñoñam. Dem ba jamono mu gis ne am na ku ko war a wuutu. Mu def ni Firawuna defoon, daal ne du ma am ndono. Mu commencé képp koo xam ne rek am nga possibilité wuutu ko, mu jàppale, tëj ci kaso bi. Ñii mu exilé leen, ñii mu tëj leen. Yàlla dogal ko nag mu am benn boo xamante ne Seydina Ousmane lañ ko doon woowee. Nit ñi ne ko ne kii moom, sénégalais ne ko kii moom ñun ñoo koy aar ba doo jot ci moom. Mu def ak moom lu ne, barricade na ko, tëj na ko, calomnier na ko, lu ne def na ko, mais munul ci moom dara. Ba mu demee ba xam ne nag xëy na am na fu ko Yàlla feeñu ne ko Seydina Ousmane mii de moo la mën a jox caabi nga génn réew mi. Mu fexe ba lijjanti amnistie, parce que xam na ni wa mbokkam yi ne ci ginnaaw mënuñu ko bàyyi. Mu génn réew mi. Ba mu génnee réew mi nag, ñam fa bàyyi, ñoom dañoo jàpp ni ba léegi ñoom ñu ngi ci parti, ñoom waa APR ak Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar moo xam nañ ni amatuñ coalition, ñu bari ci ñoom dem nañ seen de waa ñoom dañoo jàpp ni buur ba buur bi ñuy wax Macky Sall, lam leen tàmmaloon day ñëwaat.
yoon. Jàpp ni nguur
Léegi ñoom ñu toog di ko xaar, ñu commencé jàpp ci ñoom ay nit. Ba tey dégguñu Macky Sall, waxul, yónnewul. Ñu commencé tëj sax ñu nga xam ni vraiment ñu leen amaloon njëriñ lañu. Dégguñu ko, gisuñu ko, dégguñu jabaram, gisuñu jabaram. Waaye paradoxalement, ba ñu demee ba étau bi commencé serré wu, commencé laal ca famille ba, la ñu doon woowee dynastie Faye Sall, moom moo nekk en fait sur la table. Xam nga jamono nit ñi dañ doon wax fii dëkk bi dafa am dynastie Faye Sall, nit ñi di ko weddi. Mais li koy confirmer mooy réaction wu soxna Marième Faye Sall.
Jabaru buur mer na de.
Waaw, parce que ba ñu laalee frère am rek, ci la wane ni en réalité mbir mi du mbiru parti politique, du mbiru APR, du mbiru Benno, mbiru dynastie la, mbiru deret la. Parce que mu ne sama mag bu góor. Xam nga man keroog am na lu ma wax, ñenn ñu ne ma dafay tontu Marième Faye Sall. Marième Faye Sall, li tax man du ma ko tontu pour ñaari raison.
Allez-y.
Benn raison bi, dafay jigéen bu amul ndomba tànk, ndax man musuma fàttaliku fu ma ko dénkee quoi que ce soit fii ci réew mi. Man bañ naa ko, suma politique musul nekk ci wax ci ay mbiram. Parce que ñun Macky Sall lañ fal.
Même fondation gi mu yoroon.
Waaw, fondation bi moom lu mu luubal la, am na ay mbiru lu ci nekk parce que dañ ko tëj te bëgg nañu ñun càmbar lan moo tax ñu tëj ko ak lan moo fa nekkoon. Mais loolu sax du tax ñu wax ci waxam. Xam nga lu tax? Parce que ban statut la ñuy àtte moo tax dañuy lu ñu bëgg mooy mu bañati am pour ñu éviter yenn yi, mais moom duñ mën a wax ci moom lu sore. Loolu benn la. Beneen bi mooy, gis nga, dama bokk ak moom Ndar, bokk ak moom Njolofeen, ñuy ay dëkkandoo. Suma kër maam, nijaayam, turandoo nijaayam ma nga fay doxantu. Waaw, Samba Diallo la ñu tuddee sama doomu nijaay. Xam nga kon diggante boobu jegere woon. Mais man su may far wala may ñàkk far, du ci diggante deret wala diggante mbokkoo, principe la ak gëm-gëm. Jotewuma ak moom dara. Bu ma amoon ku may bokkal fii ci politique, moom laa war a gën a bokkal. Parce que suma nijaay bu nga xamante ne tey mu ngi ci dëgg, mu ngi génn na àdduna lu yàggul, di sama rakk yaay, tuddee ne nijaayam Samba Diallo doom. Ma nga sama kër maam di dox.
Dogguma la sax, dogguma la sax, maa ngi gis waa Ndar ñu ngi ci commentaire yi.
Waaw.
Am na ku ñuy wax Pape Mor Kane. Nee na yéen a bokkoon collège.
Waaw.
Fële ca Abbé Bois Waaw.
la. Lycée Pétavin. Waaw.
Ca Ndar.
Dégg nga, pour wax la ne la fa laa yaroo, fa laa màggee, di doomu Ndar. Muy doomu Ndar. Kon su ma ko xalabee, sama bopp laa xalab.
Dëgg la.
Waaye xam nga dafa am loo xamante ne il faut ñu waxtaanee ko, parce que Sénégal lañ bokk. Bu fekkente ne yow bokk nga ci parti politique, Jàppale sa borom kër. Ñu laal sa mag nga xataraayu. Wane nga ni yow njabootee woo militant parti politique boobu. Militant parti politique boobu, bu ñu amee jom, am fulla, am fayda, war nañu génn APR. Keroog waa APR, keroog ñoom ñëpp lañu waroon xam ne ndekete parti bii ñu nekk ñun, fi ñu des ñuy toog di fi xaar Macky Sall, jaratul ñu fi des. Parce que ñun de, lu ñu mën a reprocher ñun ñii, ñi nga xamante ne dañuy wooyee les patriotes, ñun benn famille lañu. Le premier ministre Ousmane Sonko, boo laalee benn karawu benn militant wu Pastef wala benn patriote, yëngu na, parce que njabootam la, parce que dafa mel ni moo leen jur. Mais lii wane ne ni yow jàpp nañ fi ay xale APR, jàpp nañ fi ay responsable APR, kenn déggu leen. Ñu tere sa mag génn dëkk bi. Waxuma sax encore jàpp tëj ci kaso bi, mais de tere ko génn dëkk bi. Te moom bu doon moom la laa wax, bu doon beneen jamono la, moom waru am sañ-sañu gàddu valise ba naan day dem aéroport, naan day dem, waaw, war na ko rus, naan day dem umra ji wala naan day dem defi leneen. War na mën a ñëw taxaw rendre des comptes. Je n'ai aucun problème, ñoom xam nañ ko. Mansour suy toog télé xam na ni Maïmouna Bousso su toogee di ma ŋàññi, ŋàññu ma nger sama jëmm bopp. Mais principe bi ñuy défendre, dama ni du ñu ci dellu ginnaaw ci ku ñu xam, ku ñu bokkal wala ku ñu sës wala quoi que ce soit, parce que dëgg rek mooy dëgg. Tey waa APR dañoo war a jax xam ni parti bii ñu nekk, kenn làqu leen, kenn njabootewu leen, kenn suturaalu leen, parce que bu fekkente.